Tey maanaam moo wahhabisme ci boppam, ambassadeur Russie bu Constantinople moo ko jëkk a wax en 1883. Boobu fekk na phénomène bi nekk lu doy waar ci biir Arabie Saoudite. Li ci des it mooy dañ leen di fay, organiser leen ngir islam. Man bi ma ci defee ay gëstu itam, gis naa li ñuy wax totalitarisme islamique, maanaam ku mel ni Abu Bakr al Baghdadi bi muy def xutba sax ci bi mu duggee Bagdad, gis nga muy wax ne jullit ñi nañu ñëw jaayante ak moom ndax moo fi nekkal Yàlla ci kaw suuf. Mais franc-maçon la. Il a été coopté à Guantanamo. Abu Bakr al Baghdadi, bon, rey nañu ko sax, mais ces courants de pensée violents nga xam ne amuñu respect ci dara, ba noppi noo mën di jéemee l'islam rek ñu génnee la yow. Maanaam ñoom dañoo ubbi buntu rek, ku ne nii rek ñu ne boo su jootee génnal l'islam, loo def rek génn nga. Loolu nag defe naa ku am xel tuuti rek.
Totalitarisme moo waral ceddo tey Paris mun nga fa dem fekk fa imam boo xam ne, baal leen ma ci kàddu gi, mais góoru ñaari.
Waaw, xam nga essayé nañu ko. Bon, am na yoo xam ne c'est déjà passé dans l'église.
Waaw.
Ay Scandinavie, ay Suède ak yooyu, da nga fay fekk léegi ay labbe yu jigéen. Léegi nag xalaat yooyu tamit dafa bokk ci xalaat yu bon yi nga xam ne léegi dañ koy jéem a dugal ci lislaam. Yooyu yëpp daf ci bokk.
Ay galgal yu bari ci mel ne programme Iblis moom mu ngi
Mi ngi noonu moo tax les pensées wahhabites sont très dangereuses.
Très dangereuses.
Amul islam, y a rien de constructif là-dedans. Ci kaw jullit ñi rek la ñuy dal. Bu ñu xëyee ci kaw jullit ñi la ñuy ne ba jant bi so.
Léegi jullit ñi bu ko defee ñi muusul nekk fa di tontonteeg ñoom mbaa ñuy saaga.
Li ci gën a bon sax mooy werante boobu ñu lay def loo. Te bu fekkee ñun murid yi, dégg nga li sëñ Touba wax, sëñ Saliou daana ko faral di nettali lu bari, werante, biddanti ak ku koy def doo àgg. Waaye ñoom am nañu jot, am nañu ay groupe WhatsApp, ay salarié lañu. Boo duggee mën nañuy weranteeg yow ba yomal xeyam ci ngoon, dara dérangé wu leen.
Mais man bëggoon naa xam Serigne Touba, jamono jiñ ko jàppee yóbbu ko ci yoon wi, 7 at ak 7 weer. Ce qui veut dire que 7 koor fekk na ko fa.
Waaw, mooy def moom ci li ñu bëgg a dugg nii rek, ndax sëriñ bi dafa mel ni dafa gis soppeem bi ci jàkkee Daaru Xuddoos bi.
Salaatu wasalaam, waaw.
Waaw.
Kon bu la neexee bëgg damaa ñëw ci sëñ Tuubaa itam am na ngànnaay yu boppam yoo xam ne moom la jàpp.
Moom la jagleel Iblis.
Am na itam fu mu jaar ak moom daanaka diirub dund gi, waaye xam ne loolu du ci xaj.
Waaw, noo ko mën a tënkee rek. Loo rek
Ni ma ko tënkee mooy sëñ Tuubaa moom Yàlla la àndal. Ndax dafa jëmmal leerug yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dafa jëmmal njubug yonente bi, dafa doon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam zahiran wa batinan ci jëmmal diine ji ak yeesal ko ak taxawu ko ak jàngale ko. Loolu moo tax Iblis moom du mën a maneeg sëñ bi, ndax Iblis ak lëndëm la, rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo dig leer. Loolu sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa da wax ne yonente bi mooy jëmmal léppi leer aku yiw aku mbaax. Iblis nag mooy jëmmal ak mbon aku lëndëm. Lëndëm ak leer nag duñ daje mukk.
Duñ daje mukk.
Sëñ Tuubaa nag dafa donn rasulullah ne mooy jëmmi leer moom, sayyidina nuuri rasulillahi, noonu ma ko waxee. Moo tax moom ngànnaayam yëpp su daanaka ngànnaay suñu borom la, ndax day wax ne moom azudu iblisa bi daatillahi, jëmmi suñu borom mooy ngànnaay li may xeexe iblis. Am na feneen foo xam day wax ne wéeru ci moom ak ñaan ko ak loolu mooy sama ngànnaay. Am feneen foo wax ne laa ilaha illa allah, baat boobu lay xeexe iblis.
Laa ilaha
illa allah, dawa nafaahu an qasdi janabillahu qataan bi laa ilaha illa allahu. Am na feneen foo xam day wax ne jëmmi, maanaam jëmmi bindum Sëñ Tuubaa rek leer da cee ne goo xam day dàq iblis. Moo tax xasaayid yi da cee defal sëñ bi ne maanaam ki koy jàng, bu fekkee jàng na ko ci pas-pas bu wér ak dëggu ak yéene ju sell, seytaane du ko ñemee ci waxtu wi muy jàng xëy na, rawatina ndax leer da cee ne goo xam ne iblis ñemewu ko. Lam taktub dafa wax ne wajaal tawali fii anwaaran tanuur. Loolu wax na ci lu bare bare. Ba tey wax na ne dana ko dàqe ci jëmmi ay xalaatam, iblis ñemewu ko. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ne samay xalaat ak samay pas-pas yooyu benn len la ci iblis ñemewut. Wax na ne bu ma toogee di xalaat nii rek, loolu moo raw ci iblis ak ñooñam, moo raw ci ñoom ab armée. Waaw, loolu mata qara'tu aw amaltu fikari surtout la daa iblisa fawqa al askari. Waaw, moo raw ab armée bu mag ci iblis ci moo toogee di.
Xel mi du génn boromam.
Du génn borom subhanahu wa taala.
Du génn mukk.
Jàng alquran itam wax na ne bokk na ci ngànnaay yi nga xam ne moom lay dàq iblis. Ak salaatu ala nabi.
Ak tagg rasulullahi ak yu bare bare. Loolu nag moo tax Yàlla musal ko ci moom. Ba ni mu demee ci géej gi. Bi mu demee ci géej gi itam, wax na ne ca Maayomba foofee la ko suñ borom defe nag mu daan Iblis moom. Waaye taxul Iblis bàyyi. Seytaane ne moom la ko boole loon moom bi muy dem ci bi mu daata dem ci géej gi rek la wax ne moom Yàlla def na moom faat na ko.
Mooy qataltu fil bahri shaytaanan.
Mi ngoog wa kabkabahu. Am na fenn fu wax ne amaata shaytaanil mumiitu baadama qaarana ni li aksasin wa nadima. Foofu sax aksasin la wax moom 1321 ca gànnaar. Leen foofu laa ko faate moom. Faate am na beneen bayit bu wax ne waqad xaaba seytaani taridan wa madbuha. Madbuh mooy dañ koo rendi.
Dañ koo rendi.
Dañ koo rendi. Mi ngoog.
Nga xam ne léegi Iblis moom ci boppam
jëmmi Iblis mu mag ma ci boppam nag mel na ne moo jàmmarloog sëriñ bi.
Xanaa mooy ñëw yim daa ñëw ci kër sëñ bi ci njaareem.
Waaw, ñëw na ci sëñ bi ay yoon. Fekk na ko fële ci am na bis boo xam ni sëñ bi dafa wax ne Iblis daa ñëwal boppam. Ndax bu dee Mauritanie gis nga naaj yi moom la yebal. Bu dee ci géej gi itam maanaam jëmmi tubaab yi la jëfandikoo ak yenati nit. Nga xam da koy da leen di jal ci kaw sëñ bi. Waaye bu dee ca Jolof moom dafa ñëwal boppam. Loolu mi ngi ci Jawaami'ul Kalim bi sëñ Abo Baye sëriñ si la def ko. Wax ne sëñ bi dafa julli benn bi suba ba noppi daa di ca Daaru Rahmaan ca Ceen. Daan ne nag mboolem ñi nga xam ne ñooy jànkati alxuraan waa daara kam nañ ma fekk Daarul Xuddoos. Ba ñëwee mu wàcceloo leen ay kaamil. Ba àggal mu ne leen nañ tëj bunt kër gi. Ku duggutoon bu mu dugg, ku nekkoon ci biir bu mu génn. Indi leen ataaya ñu koy defar. Nes tuut nee na ñu gis benn waay boo xam dafa ñëw fëgg. Ñu xool ko ci bën bëni kii bi ndax sëñ bi waxoon na ne bu leen ubbi. Gis ko mu ràngoo lu ne jaxasoo taq yor ay mbir yu kenn xamul kenn xam. Ñu laaj ko luy sa yitte, mu leen sëñ bi laa bëgg gis. Nee na ñu bëgg ko wëlbati ne ko sëñ bi fa waxtu yu mën a su ko gis. Mu dogu ci ne faw dana gis sëñ bi. Ba coow lu bare nag nee na sëñ Tuubaa génn. Mu génnee laaj leen lu mu doon. Ñu ne ko daa am jëmm ju taxaw fee melo bu doy waar la yor. Nee na sëñ bi daa ñëw ba janloog moom taxaw di ko xool diir bu yàgg, di ko xool mu di ko xool ba mu yàgg ne sëñ bi wëlbatiku ne leen fexe leen ba mu jógee fii te bu dara xew. Bañ ko génnee nag ba mu sori nag la leen wax ne kooka iblis la, daaka iblis allahin. Ne leen tey jii de bu suuf dana yàq ci suuf si yàq gu rëy rëy rëy.
Allahu akbar.
Kon foofu moo xam nga daa dikkal boppam. Am na jamono joo xam ne ci njaareem itam ba tey fekk na ko boo xam ni dafa yore melaw kenn ci rakkam moom sëñ mag bi. Nga xam ne ba mu ñëwee sol mbaxanaam, sol ay dàllam. Waaye nag colin woo xam ne dafa nuroog benn kenn ci rakki sëñ bi, jarul ma koy tudd. Bi mu ñëwee nag waxul salaamaaleykum, da wax ne saamaaleykum. Saamaaleykum, xam nga asaam mooy faatu ci arab. Saam yahud yi moom lañ daa wax léeg-léeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi mu waxee loolu sëñ bi ne diw, waaye man de dal ne dal yi de ma jaaxal, ndax bu doon kookoom kilo du sol ay dàll fi kanam sëñ bi. Mais mu xam ne pexe moom sottiwul, fekk sëñ bi xam ne ko mu daal dëpp. Kon daana feeñu sëriñ bi. Ba ni ko nag ci njëreem nag la sëñ bi wax genn guddi alxames goo xam ne da wax ne Yàlla ko ci moom. Ba mujj seytaane ci moom ñimeetul sëriñ Tuubaa. Mujj na léeg-léeg mënatul a teg bët sëriñ bi. Maanaam fi sëñ bi ne dañuy doxaleek moom kiiraay. Mujj na itam jëmmi sëñ bi ci moom ak lu aju ci moom ak i këram yépp maanaam ñimeetu faa jaar.
Mu gëlëm ci daal mu
gëlëm. Sëñ bi wax na itam ne loolu Yàlla def na ko diirub mu fi ne ci kaw suuf. Waaye waxul itam nag ginnaawam. Ci mujjam itam sëñ Cheikh Sarr nett li na ne Iblis ñëwal na boppam. Ci mujjam boo xam ne xam naa ne moom ginnaaw moom sëñ bi yàq na. Ndax Iblis wax na ko ne ko li ma doon tabax lépp màbb nga ko. Loolu la ko wax. Léegi nag benn bis mu ñëw, bi mu ñëwee nag booba xam naa dafa jéngu, li war a wax jéngu rek la def. Bi mu ñëwee sëñ bee ko nettali, fekk boobu mooy jataay yi sëñ bi mujj def. Sëñ bi jataayoo na ak mag ñi, seex si, jataay ak doomi seex si, jataayoo ak taalibe yëpp. Bi mu ñëwee sëñ Tuubaa góor mag la ko tudde woon. Moo leen ko nettali, moo leen góor mag de ñëw na fii ci sama kër gi. Bi mu ñëwee yor lu bonam, ne ma dinaa ko tuur fii ci sa kër gi. Nee na ma yor sama xepp, ne ko boo ko fi xëppee de ma xàpp la ko.
Nee na mu ne ko mu meccetu ne ma mboolem lu ma tabaxoon rek ci kaw suuf màbb nga ko, waaye nag fa la Yàlla maye ak mbaax, foofa la ma maye ak bon ak mbon. Xam naa ne dootoo fi yàggati, te boo fi jógee sa ginnaaw dinaa yàq lu bare bari. Ne ko yow xam naa mënuma ci yow dara, sa njaboot gi mënuma ci ñoom dara, sa saadiq yi itam mag ñi itam mënuma ci ñoom dara, waaye say sët duñ ma të, murid yi itam yi ñëw sa ginnaaw ñëpp duñ ma mën a të, faw dinaa yàq lu bare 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 sa ginnaaw. Sëñ bi daana wax ne moo tax sëñ bi danaa wax ne fi mu ne nii day liggéey may liggéey. Jataay yi loolu moo tax sëñ bi def ko, da wax ne dama bëgg ngeen bàyyi ko xel te topp yoon wi ma ne ngeen bañ ko jàdd mukk, te xam ne kat góor mag Yàlla tënkoon na ko, waaye fi mu ne nii kat tënk ba tënk nañ ko, tënk mi ngoog, tënk nañ ko, te fi mu ne day liggéey may liggéey. Kon na ngeen góorgóorlu mi ngoog bana wax di jeexal loolu. Sëñ Cheikh Sarr mu sëñ doomi sëñ doomi sëñ Bay Sarr moo ko nettali ci kasetam yooyu mi ngoog.
Bay Sarr wala doomam, Li ñu xam naa balaa ñoo tëj bunt boobu, fekke amoo loo ci dolli, liñ lay laaj mooy nun ndaw ñi nga xam ne suñ borom baaxe nañu ñu bëgg Sëriñ Tuubaa, nun gën a góorgóorlu ba sori ko moom mii nga xam ne moo di noonam.
waaw, ndeysaan, Moo di noonam.
Waaw.
Waaw, loolu de man li ma seetlu mooy Sëriñ Tuubaa itam bàyyi wunu. Fi ne am na yu bari yu ma dajale yoo xam ne sëñ bi dañu ko digal ci suñ ginnaaw bu nga xam ne buñ ca nekkee danañ mucc ci seytaane ak iblis.
Loolu de mat na noo
La ca jiitu mooy wax nañu ne bis dana ñëw ñu jaamu seytaane ci kaw suuf. Gën a yéemu ci Sëriñ Tuubaa la bokk.
Cey.
Te bu waa nag yéen na ngeen moytoo jaamu seytaane. Loolu Sëriñ Tuubaa digaloon nañu ko. Waxoon na ne fa minhum, mi ngi ci majmua bi sëñ Blaat moolul, fa minhum man ya'budu seytaan wa huwa yughwi wa ighwaa'uhu ila naar. Maanaam seytaane ku ko jaamu ci mbewte ngay ne te sawara nga jëm. Digaloon ne bu àdduna yàgg yàgg
daa dégg jamono.
Xaalis, le capitalisme.
Dafa wax sax ne am na feneen foo xam dafa wax ne asgor dëgg-dëgg mooy koo xam du jaamu seytaane, du jaamu àdduna, du jaamu bakkan. Xaqiqatul xurri man laa yacbudu dunya wala nafsa wala alhawa wala lain seytaan. Kon loolu mooy li ci jiitu. Fi ne nii moom loola daa agsi moom. Maanaam fi ne nii moom jaamu seytaane day diine joo xam dañ ko reconnaître ci ay réew yu bare bare bare, ñu yor seen église yi bopp, yor seen i téere yi bopp, yor seen yoonu bopp yoo xam ni yor seen mandarga yi bopp.
Waaw, bu dee américain yii nii, c'est ce qu'on appelle les églises antéchrist. Nga xam ne croix bi dañ koy juutal. Am na it ñiy def musique yi ñuy wax hard rock, ñoo xam ne moom am na ci ñoo xam ne iblis ci boppam dañ koy woy di ko màggal. Am na ci ku ko tuddee doom Divine. Nee na ñu ne ko ndax moom da nga koy gis, mu ne ni ma feeñoo melow bëy la yor. Waaw. Société secrète yi itam, maanaam li ñuy wax ay Illuminati, ay franc-maçonnerie, ay occultiste, ñoo ñëpp ay jaamu iblis lañ ci kaw suuf. Lii sëriñ bi wax mooy yii ngay gis ni yëpp nga di ko gis, ñu jiital nag ci seeni bëgg-bëgg nit ñi saxal lu nag dundin. Mooy góor jigéenoo, mooy noo ko man di gisee rek ci yooyu LGBT plus. Mooy njabootu iblis liñ bëgg a aadaal nit ñi. Mooy lépp lu nuy tere rek nu daganal ko.
Yegg na ci jaamu iblis.
Waaw.
Mooy
Léegi nag ñay jaamu mooy ñay daje ci seen temple maçonnique yi ak seen église yi ak yooyu.
jaamu ga moom Mooy Yàlla rek.
Waaw.
Ñoom nañ koy def ci anam gu gën a ñàng nag.
Mu ngoog.
Ci dañuy gën a jege iblis. Ba tey Sëñ Tuubaa mu kon ne Sëñ Tuubaa wax na ne bokk na ci li nga xam ne moo leen mën a musal sama ginnaaw ci iblis ak seytaan yëpp, mooy ndigal yi ngeen topp ko te bàyyi tere.
Lum nu digal nu topp
Wax na ne iblis ki muy fëkk mooy kii nga xam ne du def ndigal, def tere yi. Nee na kooku moom waxtu ne iblis mën naa am ci moom aw yoon.
Ñaara day.
Waaye képp ku aju ci moom aju gu wér fi ne seytaan du mën ci yow dara. Waaye li feeg yaa ngi def ndigalam nag di bàyyi. Lu mel ne wirdul maaxuusam yi itam wax na ne ku koy jëfandikoo moom iblis seytaan dal dul ñeme moom.
Macha Allah.
Loolu moom wax na ko ci.
Moom lañ doon waxtaane.
Mi ngoog.
Doon waxtaane démb.
Mi ngoog. Ba tey itam am na ay yoo xam ni bàyyil nañu ko fi, yoo xam ni yenn yi mi ngi ci Masaalikul Jinaan, yenn yi mi ngi ci yeneen bërëb yi yoo xam ne day musla ci seytaane. Seytaane Sëñ Tuubaa bokk na ci lim gën a fàggu mooy fegu sa diggante ak iblis. Ndax moom dara wax ne benn noon ngeen am te mooy iblis. Waaw, nee na ay waxam ak i jëfam ak i pas-pasam dara baaxu ca.
Lenn rek moo baax, te mooy jëmmal leeru njubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom ak ay waxam ak i jëfam ak i pas-pasam lépp baax, te ci àjjana la jëme. Kenn ak ay pas-pasam ak i waxam ak i jëfam léppam sawara la jëm, ca la jëmale.
Ñaare ba ñu daan jàng alxuraan dañu daan wax ne bu ngeen demee ba seen xel jax-jaxal, ngeen di hésiter ndax lu baax laa war a def wala bon, da ngay wax auzu billahi mina shaytaani rajim.
Waaw kay, loolu moom
ndax dama ko dañ ko am boo xam ne ci ngànnaayu Serigne Touba yi la bokk, jëmale ko ci Iblis.
Waaw, xam nga jëmmi muslu ci seytaane fi ne tey boo gisee bari na ci lool xasida yoo xam sëñ bi da ko def ngir musloo, ngir di ko musloo seytaane.
Bu ci gën a siiw xasida gi nga xam
Xamitu man yaasimuni min ad-darar, mooy ba muy génn di dem ci géej gi. Waaye xasida Sëñ Tuubaa moom yëpp rek mën nga ne mbindum Sëñ Tuubaa moom Iblis da ko ragaloon. Maanaam jëmmi Iblis moom ñimewul maanaam sëriñ bi. Waaw, loolu moom ñimewu ko, ndax Yàlla dafa def ci mbindum sëriñ bi leer goo xam ni maanaam leer gu kawe la goo xam ni maanaam xam nga fi ne tey wax nañ ne booy jàng, booy tudd Yàlla, Iblis day daw. Maanaam seytaane ñimewul Yàlla, Yàlla la ragal. Yow booy tudd ni boo ne laa ilaha illallah masalan, doo ko yëg, waaye am na leer gu muy àndal goo xam ne Iblis moom da koy gis. Waaw, Iblis ku ñàkk, maanaam inna kayda shaytaani kaana daifan la suñu war a wax. Ay pexam bëriwul lool, te ku gaaw a dem la, waaye nag moom daru dàcc.
Saa ñàkk jom.
Mooy fu mu demee itam boo noppee mu dellusiwaat. Boo bañee lii it, boo fexee bay baax it ci biir mbaax gi la, maanaam boo fexee ba dalay wax ne bul julli masalan, boo demee ba dogu ci julli mu ne la léegi gaawal ko. Boo dogoo ci bañ ko gaawal def ko ni nga ko war a defee, mu ne la kat yow nii ngay jullee kenn mënu ko nag, moom yaa fi dàq julli, bëgg nga yéem jëf ji, nga naw sa jëf. Maanaam moom noonu lay doxee.
Léegi amul.
Am na itam ay jikko yoo xam ne Sëñ Tuubaa daan wax ne na ngeen ko moytu. Lu mel ne mer yonente bi di wax ne ci seytaan lay bàyyi ko, mbirum seytaane la.
Loolu laa doon wax.
Waaw, mer su yonente bi dafa wax ne sawara la, maanaam ci seytaan lay bàyyi ko. Dafa wax ne boo meree da nga wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Boo ko waxee moom seytaan, bu la fekkee ngay wax da nga noppi, bu la fekkee nga taxaw nga toog, bu la fekkee nga toog nga tëdd wala nga jug dem, bu fekkee waa ji ngay wax waxal noppiwul, ba wala nga dem jàpp, boo jàppee itam day dem, ndax ndox day fay sawara te Iblis sawara la. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne amma xamiyatun wa kathratul ghadab wa xiddatun wa diiqu sadrin bittaab fa hiya min axlaaqi seytaanin lain. Aw tàngoor ak xët-xët, nee na yooyu jikko seytaan la. Nee na yooyu na ngeen ko mooy, maanaam xat dënn mi nga loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ca Masaalik aadana al mu'in. Rëy itam wax na ne jikko yu Iblis la, na ngeen ko moytu ndax moo dugaloon Iblis. Ak lu mel ne tey nekk ci deri gaa yu baax yi, wax ci nit Yàlla yi, loolu ba tey Sëñ Tuubaa daana wax ne jikko Iblis la. Mi ngoog bañ a tuub itam, dëjële ak nuuru ci def bàkkaar, loolu jikko Iblis la. Gis ne itam gën nga kenn, loolu Sëñ Tuubaa daana wax ne loolu jikko Iblis la. Ak yéene demee ak jaxasoo bu bari ak góor ak jigéen, loolu dafa wax ne itam mbirum seytaane la. Ak yu lënt yeeg ak bidaa ak xool lu xaraam, yooyu yëpp Sëñ Tuubaa dana wax ne na ngeen ko moytu tey xeex ak Iblis seen kem kattan. Ñaan yooyu itam xëy na ëllëg danañ ko indi mën a gàttal.
incha allah Incha allah.
Kon daal ceddo bu ñu comprendre mooy Iblis dafa nekk ci àdduna yor programme am, te mooy ñun ñëpp ñu dem safara.
Kese.
Ñun tamit buñ sàgganee topp programme am bàyyi suñ programme.
Mi ngoog.
Kon xeex la daal boo xam ne chaque jour da nga koy mëne.
Dëgg la.
Amul sikk.
Am na ci sax li nga doon wax ci jëfe ndigali si lu ci sëñ Saaliw doon nettali ci bu sëñ Tubaa masaana woo mag ñi ba digal leen li Yàlla digal te tere leen li yàllay tere, ne day dugg ci seen biir di leen wax ne leen kii lim leen wax kenn mënu ko. Nee na su ko defee nag naan leen bu kii li topp gi ngeen koy topp, bu ngeen mënoon li muy def kay du ngeen li ngeen ko topp. Waaye neen ba muy daaneel kàddoom la ca wax la gën a am solo mooy te topp sëriñ bi dara jiituwu ci def li mu wax. Waaw, dara jiituwu ci def li mu wax.
Waaw, loolu sax damay doon bañ mu gudd, waaye jëmmi Iblis yi dafa am ngànnaay yu mu xeex ak murid yi.
Loola it mën naa xam.
Bokk na ci lii mooy fexe ba dëddale leen ak ndi fi ne tey am na murid yu bari yu baax yu bëgg sëñ bi, waaye nag li sëñ bi digle duñ ci jéem dara moom. Ñoom jëmmi sëñ bi daanaka même booy waxtaan sax boo xool ci jëmmi sëñ bi, xanaa nga wax ci li sëñ bi doon digle ak li mu tere ak li sëñ bi indi woon, loolu waxtaan wa du leen saf.
Du leen saf, duñ ci sawar.
Loolu nag ci pexe seytaan la bokk. Parce que ci biir murid gi tey da ngay gis yi sëñ Tuubaa gën a fonk ci.
Ci biir murid gi ñu koy woyofal. Man Sëñ Tuubaa ki mu gën a bëgg mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Xam dara giñ ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Maanaam li mu gën a bëgg, ki mu gën a bëgg mooy Yàlla subhaanahu wa taala, maanaam mooy diineem, diine xubbullaahi ma xubbi alladi al ida jamaa. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Ñoo xam ne ñu tuddoo sëriñ bi di ko woyofal. Day gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa gën a fonk ginnaaw sunu borom tabaaraka wa taala, moom la gën a bëgg. Te gis nga moom it ci biir alxuraan yi gis nga ko noonu. Maanaam yi loolu nag pexe seytaan la, ci ngànnaay seytaan yi nga xam ne jëfandikoo na ko ginnaaw bi ngir xeex ko murid yi itam. Dama jàpp ne ci la bokk.
Mandargay cofeel ak maanaa ñun ñi nga xam ne ñoo xaw a jàng tubaab, tubaab yi dañuy faral di woy ku ñu bëgg, woy yoo xam ne da lay wóor ni kii xolam ak léppam mi ngi ci biir woy wa. Te mel na ni Serigne Touba niñ ko war a mën a jàngee ba léegi ci ni mu woyee mbëggeel gi mu bëgg yonent bi daa mel ni xóotuguñ ci daal.
sallallahu alayhi wa Xóotaguñ ci.
Daa mel ni da nga bëgg a dugg ci waxtaan
ci beneen bi, waaw, insha Allah. Xam nga Sëñ Tuubaa moom, man li may wax dëgg-dëgg waxtu ne te jëpp ma ne dara mën na ko dindi, mooy ku ko gën a bëgg rasuulu moom Yàlla sakk ko. Xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjam, xam nga fanam yi mujj bi mu nekkee ci wéradi gi, dafa siyaare ji fi ñuy wax Baqiya, mooy armeel ya, ànd ak ki ñuy wax Abu Muwahiba. Bi mu génnee ci armeel yi, bi mu siyaaree ba dëpp, dafa jékki-jékki rek metteetlu, wadittu law laqiitu ixwaan yi, ak a neexoon ma gis sama soppe ya. Am na beneen riwaaye boo xam ne dafa wax ne mata alqa ahbaab yi, kañ lay dajeeg sama soppe ya. Léegi saxaaba yi, am na ci beneen riwaay yoo xam ne saxaaba yi dañ ko wax ne xanaa noonu duñ say soppe, mu leen yéen samay saxaaba ngeen, dëgg-dëgg sama ginnaaw la ñuy ñëw. Wax ca nag ne am na ca koo xam ne yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi, dana am ci sama soppe yi jëmm joo xam ni wala kenn ci ñoom buñ nekkoon nga joxe sa alal jëpp ak sa njaboot gépp ak li nga am ci kaw suuf te teg bët Rasulullahi benn mu jaral ko ko, nga xam dana ma nangoo jote mboolem lim am. Yëf di bi ru'yati ahlahu wa maalahu, ci beneen riwaaya, riwaayat imaamul Bazzaar. Loolu nag tax waxtu damay wax ne jëmmi Sëñ Tuubaa rek lañ gis muy koo xam ni yonent bi jaral na ko loolu, jaral na ko njabootam, jaral ko, waaw. Loolu Sëñ Tuubaa rek lañ ci gis. Maanaam gis nañ Sëñ Tuubaa moom lépp da ko jox Rasulullah, da ko daa giñ. Te xam nga jërul ngiñ loolu.
Waaw.
Léeg-léeg mu giñ ne giñ naa ci Yàlla ne bëgg naa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg mu wax ne man li ma Yàlla jox fi ne tey masalan hadiya yi rek am jox na ko hadiya, jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa babi ni'am. Mboolem lu ma am rek ba ci xalima yeeg ba daa yi may bind def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Juttu lahu al yawma bi ruuxi wal badan, jox naa ko sama ruux, da koy lim. Xam nga loolu mën na ci, waaye mu ne wal badan, yaram yi jox naa ko hadiya. Wa waladi ko jox naa ko hadiya, def naa ko hadiya Mustafa wa walidayya, sama ñaari waajur def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fil alam. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi, ba ci kër yi ma am laka yaa nabiyu manazili, samay kër defal naa la ko hadiya. Wa mawatini, ba ci dëkk yi ma am yëpp ak biir réew mi ma nekk Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon bëgg gi mu bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dem dayo la. Moom daraa wax ne Sëñ Tuubaa daraa wax ne adduna benn bànneex moo fi am, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha, maanaam lenn fi rafet, lenn fi neex, muy sayyiduna Muhammad sallallahu. Moo tax mu daa wax ne man li ma am damaa doy sëkk, ndax bëgg naa Rasulullah, te ku bëgg Rasulullah amatoo leneen looy sàkkuwaat. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Maanaam moom danaa wax ne maanaam jenn yitte la am, menn mbirit moom la moom daw jëm, lenn rek ma yitteel ci kaw suuf, loo ma gis ma yëngatu lenn rek laa cay dàkk, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyul Mustafa, nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabahu abahu. Danaa wax itam ne tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy leeruk sama xol, mooy li dundal sama xol, mooy waaw, mooy cawarteg sama cër itam. Muhammadun dikruhu unsi, maanaam ci la sama noflaay ne, ci la sama wéttalu xol ne it. Unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati.
Mooy sama cër itam. Am na fu mu wax ne loolu moom la ma Yàlla sédde te damaa doy sëkk Mooy tudd, mën a tudd turam mbaa may julli ci moom.
yonent bi rek.
Di wax ne dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bi salaati qismati wa ribxi dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan dalika lam ajidhu bi taxayuli. Maanaam ay pexe loolu mayuma ko, ay pexe mayuma ko. Bal niltuhu bi mahdi taxsiisil Ali. Kon bëgg gim bëgg ma dafa demoon dayoo, maanaam moo doon saafaraam. Dana wax ne man saafara sama xol ak saafara sama cër yi, saa yu ma jaga dikkalee, benn saafara la am, benn médicament muy Muhammad. Muhammadun shifaau jismi wa shifaau qalbi, Muhammadun salla alayhi rabbi. Nga ne mboolem yi ñuy bëgg ci kaw suuf dama ko mujj fàtte. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Maanaam mbiri soxna, mbiri alal ak xaalis ak waruwaay yëpp dama ko fàtte ci bëgg gi ma bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne moom dara wax ne loolu da cee maanaam da cee naan ba màndi. Shakirtu min xamri mahabbati nabi, maanaam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am maanaam da ko tàggaleeg sa gom. Moo tax mu daa wax ne bu doon géej gi dama ci lab, gariqtu fi baxri mahabbati nabi. Loolu wax na ko. Wax na itam ne dama mujj samay bëccëg mel ni guddi ci lëndamaay ngir bëgg gu tar. Xam nga diir bi ba ni mu demee ci géej gi foofu, xasida yi mu fi def boo ko jàngatee dangay gis ne yitteem jëpp moo doon siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fi ne te at miñ ko fi jëlee mu 1895 boobu, waajoon na ba jekk ba nar a aji mag, ba yebal ku mel ne Mouhamad Wuldu Hamdi ak Abu Humi, waxoon ko ne ko nga dem, nu dem aji, wut ay àndandoo far.
nu dem Xanaa jamono yooyu la bind raaya.
Ci la bind raaya.
Ndax damaa gis mu mel ni ku yedd boppam ci ñàkk
Mi ngoog. Xam nga boo gisee ci biir raaya day wax maanaam moom ñàkk, day wax ne moom li muy woote ci bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ànd ak bañ a dem màkk.
Cey.
Moo tax loolu mu ko daa méttal nga jàpp ne loolu bàkkaar la, ñekkul daal bàkkaar bu mu def tax Yàlla nattoo ko bañ a aji.
Cey.
Bàkkaar boobu nag da ko daa jéggalu lu bare bare. Ci la wax ca njëlbéen gu raaya ne: xafaaru ligfir dunubi wafku kan kabali bi man alaya li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibu nii fii zawri rawdi min qawli man bil urfi amaaru.
Cey.
Dafa wax ne sunu borom Yàlla nag ma jéggal sama bàkkaar yi te dindi samay jéng ci daraja yonente bi nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare gàcce la ci man.
Cey.
Gàcce la ci man. Nga xam ne moom dafa amoon gàllankoor, wa huwa alladi ayqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Nee na sama bor bu mënuma ko siyaare, waaye sama làmmiñ waxtu ne mi ngi ko siyaare, xol bi itam waxtu ne mi ngi ko siyaare. Waaye ñàkk gi mu ñàkk jógal nag ak tànkam ba àgg foofee, loolu nag lay méttilu.
Cey.
Léeg-léeg mu tudde ko bàkkaar comme foofu ni mu ko waxee, waaye léeg-léeg mu tudde ko sax sikk su rëy soo xam ne Yàlla da ko nattoo, daa ne yaququni aybi an ziyaara wa artaji bi madxihi l bushaara. Gis mu wax ci wax yu rëy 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 yoo xam day wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi.
Cey.
Maanaam sama xol mi ngi gësamu, amatuma jàmm dal ngir bëgg rek dem siyaare ji ko Rasulullah sallam.
Cey.
Yaa laytanii tirtu, mooy ak a neexoon mu mën a naaw, Amay laaf mën a naaw dem siyaare ji ko.
Laa ilaha illallah.
Aw lii mooy ma am gileem gu mag boo mën a duggee ci àll bi dem siyaare ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Aw niltu zaadan baliixan aw qadartu ala qat'i mahaamihi xaytu shawqu ma'luufu li kay azuura rasulallahi maljaana yawma alqiyamati mahma xaaza taxwiifu. Yooyu ci xasida yu yàggee la, waxin wu diis la ca wax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it daana léeg-léeg mel ne lu xaw a amum tiit. Xam nga cofeel ak tiit ñu ànd, ndax day tiit dund gi jee te du mën a dem siyaare ji ko.
Cey.
Yesu uni mawti wa ayni lam tara walam aral madinatal
Boobu balaa muy dem ci yoon wi la.
Ba avant muy dem, waaw, avant muy dem. Ne waxtu ne itam bi mu ne ba xam ne tënku na itam, daana ñaan suñu borom mu may ko mu gis jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax loolu du lu jomb.
Boobu ñaataat la am ci saayir?
Boobu xam naa
Boobu demagul ci géej gi, 30 at yi day door a teg rek.
40 daal bi mu dem ci géej gi.
Ndax bi sëñ Mor di dem 31 la am, yaakaar naa diggante boobu entre 31 ans et 40 ans.
Mi ngoog.
Lépp jëme ko ci
ci lay bëgg-bëgg Rasulillahi bay
Te fi ne loolu yëpp fi ne tey mboolem ci réew mi nag ku mu fi xam mu def sëriñ wala mu baax wala muy sërif bu ñu xam ak càllaloom ca yonente ba ak askanam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp siyaare na leen. Maanaam réew mi yëpp dox na ko ba ci gànnaar itam, fu ne dem na fa siyaare ji jëm ngir dem. Waaye Yàlla def mënta kii ba mujj nag moo ba mel na ci gisee nag dangay mel ne dafa mel ne ba xam ne ginnaaw tënku na faaw damay ñaan suñu borom dara tëw ko.
Te mën na laa wan jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga gis ko. Muy ñaan suñu borom nag. Moo tax fi ne bu dee ci ala man alayya, gis day ñaan, day julli ci yonte bi, julli goo xam ne wax ne li ma ci fas mooy nga wan ma jëmmam ja. Kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu. Maanaam jamono ju ne lenn rek lay sàkku, mooy nga dajale ma ak rasulullahi, ma dajeeg moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ne suñu borom li waaye yow dara rëyut ci yow, ndax dara sa kattan maanaam xajoon na lépp, dara rëyut Ba mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog.
ci yow. Ko bëgg a gis nii jaxaran daal.
Loolu it wax na ci lu bari bari, wax na ne ak a neexoon mu xool ma benn yoon, benn bët rek, ma xool ko mu dem.
La ilaha illallah.
Laallahu yalxaduni wa yadkuru wa naxwi yanduru, wala sax mu xool bërëb bii ma ne rek.
Waaw.
Gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall keroog bi mu jébbalu si ci moom, xam nga, te wax ko ne ko sama yitte mooy